Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Tey di waxtaanee rek benn tomb mu concerne suñu réew, muy réew mi fi mu jëm baaxul, te ñépp ngi ne tekk noppi. Te wàllu responsabilité, yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf ñu ko jàngal. Borom subhaanahu wa taala nag wax nañu ci Alxuraan ne: inna Allaha la yughayyiru ma bi xawmin xatta yughayyiru ma bi anfusihim. Li ngeen bëgg mu dañ ci seen réew yi wala réew mu mën a doon, te mu concerné sax suñu réew mi di Sénégal, Yàlla nee na duma ko dindi fii ak yéen jéemu leen ko dindi. Te li tax mu dañ mooy dëgg. Nañuy wax dëgg, nañuy dox ci dëgg. Seetaan gi ëpp na. Alxaqu min rabbik fala takunanna min al mumtarin. Dëgg alalu Yàlla la, waruñu nasaxal dëgg. Liy xew ci réew mi jéggi na dayoo, ñaaw na, seetaan gi ëpp na. Nañuy wax dëgg, nañuy doxal dëgg. Doole nag Yàlla moo ko yor. Walillahi al izzatu wa li rasul. Kartan, doole ci loxo Yàlla la nekk ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon képp ku jàpp ne dafa yor doole wala dafa yor kartan ba tax muy def lu ko neex te kenn du ko wax dëgg, bés a ngi ñëw. Mbokk yi, bu ñu jugulee wax ci lii xew ci réew mi, dinañu ku nekk dina yedd boppam, te su boobaa du ko jar. Ndax seetaan dëgg, waxuloo ko, li tubaab di wax naan qui ne dit rien consent. Dafa mel ni kon dañu ànd ci doxalin yi nga xam ne am na ci réew mi. Kon mbokk yi, nañuy wax dëgg, nañuy def dëgg. Lii mooy li nga xam ne rek mënuloon ñàkk ñu wax ko, ñu bokk ko ñun ñëpp. Yàlla na Yàlla def ci réew mi jàmm. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.